Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi Nourou Darayni. Waaye di siyaare mbokk taalibe yëpp rek, Sëriñ Bàcci waaw naa ñu koy ziar moom itam ci ñaan yam solo, yal na ko suñu borom nangu te boole na ko. Di ko siyaare Sëriñ Alaaji Nuun Maar, taalibe Sëriñ Tuubaa boobu, ñu koy ziar, ñaanal tawfeex. Siyaare Sëriñ Moor, ñu koy ziar bu baax de, Sëriñ Bàcci ma sàmm, Sëriñ Tàkko, ñëpp rek boo limee da ngay juum, waaye ñu ngi ziar ñëpp, baal ñëpp ak yaay Faal, ñu ziar ñëpp rek. Xam naa tey waxtaan bi ko bëgg a joxe jëmee ko ci sëriñ bi ak i jaar-jaaram bi feeñee jamono ba mu ñibbee ci boroomam. Incha Allah fii ak màggal daal bëgg nañ ci, foofu la nañ nasixa bi, foofu la ñu koy jëmale, ndax nasixa mu ngi yem ci xam Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moom koo xam jariñu àdduna ak àllaaxira. Kon boog foofu lañ ko bëgg a jëmale incha Allah ci ay textes yu wër yoo xam ne ñu doon dund ak moom ñoo ko nettali. Incha Allah ñu ngi ci siyaar ñëpp. Kon defe ko waajal màggal incha Allah ci bisu safar, ndax bis tey bu desee leen séentu weer yi, bu feeñee samedi moo nekk benn bisu safar incha Allah. Moo tax kon dañ ko ci leer rek jëmale ko ci incha Allah, ak lu ci waay déglu jariñu ci rek, nga xam ni suñ borom mu def tawfeex, suñ borom def tawfeex daal, ñu dégg jariñu ci incha Allah, ñu dégg lu baax. Kon mbokk yi, ñu ñëw ci waxtaani si Ahmadul Bamba. Waxtaani si Ahmadul Bamba nag lu jafe la, waaye lu yomb la, ndax koo xamee ni ay jëfam foo xool gis ko, wala mu daj, mu nekkan jëmm joo xamee ni fa marqué jamonoom ba kër àdduna tukki, gis ko dootu fàtte ay jaar-jaaram yi gën a jëm kaw kanam rek. Kon ñu wax dugg ci waxtaan bi rek incha Allah, di ñaan suñu borom dafa na ci tawfeex, ndaje je ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Kon ñu commencé ci feeñu jamonoom si Ahmadul Bamba ci ay riwaaya yu wér, commencé ko ci fii taarifi bihi wa bi ahwalihi ila wafatihi incha Allah, ila wafati walidihi. Commencé ko ci amal wiladatu fa xiila aama sharaa wa xiila aama bi sharaa fi xasri abihi fi Mbakke Bawal, wa kaana bi janibi tariqi safinati albarri al an. Qaala alallaamatu alxaaj Xaamid bnu Usmaan alfuuti Tarariyu: qad wulida alqadimu man qad shara'a shari'at almuxtaari aama shara'a, summa madaa li rabbihi aama samuus, wa umruhu aynun wa daalun ka samuus, wa qiila inna umruhu ma'aalun nilta almuna wa sharafa alma'aalu. Laylatu al-arbaa fi muharram min ba'di 20 madat falta'lami. Kon bu doon ñëw ci leeral sëñ bi, sëñ si Ahmadul Bamba radiyallahu anhu, ci feeñu jamonoom, ay textes yu wute ñëw na ci. Nee na bi feeñ jamono mi dëppoog atum 1270, mooy ama saran siin si, xam nga ni 1000 la, raage 200 la, ayin gi nekk 70. Mu ni kon mi dëppoog 1270. Benn riwaaya bi moom la wax, benn riwaaya bi doole ci baa muy ama bi sharaa, baa ñaar la, kon day nekk 1272. Kon ñaare riwaaya moo ci moom lañ ci wax loolu, ñaari riwaaya lañ ci wax. Waaye mi ngi feeñ jamono ci kër waajuram sëñ Momar Anta Saly ci Mbàkke Bawal, ci wetu yoonu gaalu jéeri ji, muy ci wetu tere gi fii mu jaaran, tere gi jógee Tuubaa jëm Mbàkke, foofu mu jaar, boo nee ba ca Mbàkke, foofu la kër waajur woowu nekkan. Ñu ne foofu la feeñ jamono ci kër waajur woowu nga xamee ni kër gi boobu mi ngi nekk fi wetu tere bi jaar. Gaalu jéeri nag mooy tere fi ñuy jaar. Kon wax alxaamidu Amid Usmaan mu Futiru Tari bokk ci waa Tarari yu, nee na Sëriñ Tuubaa mi ngi mu wax ni Cheikh Ahmadou Bamba feeñ na jamono ci atum mille, moom 1270 la wax, nga xam ne sara jooju moom mi nga xamee ni moo leeral sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko leeral. Waaye nag moom nee na bi mu fi nekkee ba bi ñu fi jógee, nekkul ci dara ci lu dul jëm ci boroom ak jëmale ci képp koo xamee ne rek yaay topp gannaawam.
Maanaam woote jëme ci Yàlla ak jëmale ci képp koo xam ne wuyu si nga ko. Kon Sëriñ Tuubaa ak dundam lépp loolu ci la ko nekkan. Mu ni Cheikh Ahmadul Bamba radiyallahu anhu mi ngi dellu ci boroomam atum samuus, mooy wam satin, daa tënk ñëw jamono gi ak dellu ji, da ko tënk ci ñeenti bayit. Moo tax mu ni mi ngi delluwaat ci boroomam atum 1346 ci gàddaay gi. Boo ko dëppale woon nag bi muy ñëw jamono, yaakaar naa fekkee feeñ jamono moom ci atum tubaab mi yaakaar naa mi nekk 1853 wala 1852. Feeñu jamono, dellu ci boroomam nag mi ngi nekk wala ak dundam mi nekk aynun wa daalun fa samuus, mooy 74. Waaw, noonu la wax ci ayun la mooy 70, daal mooy ñeent. Am na ñuy wax nag mooy muy 74, ñuy 72, am na ay riwaaya. Mu ni moom Cheikh Ahmadul Bamba radiyallahu anhu dundam gi mi ngi tolloog maal, mooy li ma wax léegi mi mooy 72 boobu, 74 ñi 72. Mu ni muy dellu ci boromam moom ginnaaw guddig àllarba. Waaye ci Cheikh Mahamad Lamine Diop nee na Sëriñ Tuubaa mi ngi dellu ci borom moom, nga xam ne ku jege sëriñ bi la, mais sëriñ bi mi ngi dellu ci boromam ci yoor yoorub altine, yoor yoorub altine ci la dellu ci boromam. Ñu neex koo ñu yeex koo nemmiku nag ba ca àllarba ja, ci guddig alxames ga nag ci lañ ko indi Tuubaa. Te moom ku jege woon sëriñ bi la, moom loolu la wax sëriñ bi. Kon boobu la delluwaat ci boromam. Kon Cheikh Ahmadou Lamine Diop moom la wax. Mu ni wa kaana agni assayqu baxda wiladati fi xijri walidayhi xatta balaga awaana taallumi. Wa amma ismuhu fa Ahmadu bnu Muhammad bnu Habibillah ibnu Muhammad al-Kabir ibnu Habibillah al-awwal ibnu Muhammad al-Khayri. Wa Muhammad al-Kabir hada huwa al-mulaqab bi Muharram wa huwa al-bani bi Mbakke Bawol. Qila aama saqada wa lam yaskun fiha bal askana fiha akbara awlaadihi Muhammad Farimata aqa habibi wa huwa xayru saqihi lahu wa baqiya huwa agni alwalid albani fi Jolof wa hunalik xablahu yudaar. Mu ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom Cheikh Ahmadou Bamba bi mu feeñee jamono ci ay waajur, weti waajur fi la nekkan ba mu yegg ci at yi muy commencé am njàng ci wetu waajuram, ñaari waajuram fi la nekk ba at yi mu yegg ci at yi commencé dal jàng. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu turam nag muy tudd Ahmadou Bamba, Ahmadou la tudd, waajuram tam muy tudd Ahmadou Bamba, ñu ko ci Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali doom nekk waajuram muy tudd moom itam Habibullah, Habibullah ibnu Muhammadul Kabir. Muhammadul Kabir nag moom la ñuy wax Maharam. Maharam moomu nag mooy maami Sëriñ Tuubaa. Habibullahu mooy Habibullah moomu mooy mu njëkk ma, mooy moom la ñuy wax Muhammadul Kabir, moom la ñuy wax Maharam. Waaye maam jëkk, maam ji jëkk ci sëriñ bi ñu tudd Habibullah. Maami ñaareel nag muy tudd, maam ñetteelam boog muy tudd Habibullah mu njëkk ma, daa am Habibullah ñett ñaar la am, mu njëkk ak ñu xam mu mujj. Waaye nag si Ahmadou Bamba waajuram mi tudd Maam Anta Sali, maama tudd Habibullahi, ñu koy wax Maharam. Maharam mooy Muhammadul Kabir. Mooy nag Muhammadul Kabir moom mu la wax, wala Muhammadul Kabir moom la ñuy làq, moom la ñuy dakkantale ci Maharam. Moom nag moo sosoon Mbàkke Bawal ci atum Saqada. Atum Saqada mooy 1212 moom la bind fii ci atum ci la sanc Mbàkke Bawal, am ñu ni 1780. Waaye bi ko sàccee nag dëkku fa, dafa dëkk leen doomam ju mag ku ñuy wax Mouhamadou Farimata, koo xam daa nekkan mbokkam ak Habibullah mais ak Mouhamadou Farima bi ñoo bokk, waaye bokk na ndey ak baay, ñoo bokk baay, bokk ndey ak baay. Waxum moom ki mu jublu mooy Mouhamadou Farimatu moomu, wala Mouhamadul Kabir moomu nga xamee ne mooy Mouhamadou Kabir, Mouhamadul Xayri. Waaw, Mouhamadul Xayri moomu moom nee na moo sosoon Mbàkke Bawol Waaye dafa dëkk leen Mouhamadou Fari Mati mii, moom nag daa delluwaat Jolof. Jolof googu nag fa la nekk ba génn jamono, foofa lañ ko denc, muy bàmmeel baam ko fekk koo bëgg a siyaar. Mu ne wa amma nasabuhu fa tukuriyin abaa'uhu ataw min jihati al-Fuuta ila Jolof, wa sashara annahum ataw min ard al-Bayadin ila Fuuta, wa abnaa'uhum wa abnaa'u ammihim fi al-Bayadin al-Mooli Nalla, wa ulaika yuqaalu innahum surafaa'un. Wa axbarani aqi wa sayqi Muhammad bint Lo ibnu Ibrahima Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima kii Ibrahima Cheikh Ñomre, mooy Ibrahima Cheikh Ñomre. Mu ni ku ñu wax Moxtaar Binta Lo nekk doomi Ibrahima Cheikh, sëñ Cheikh Ñomre, Ñomre Lo. Nee nag Muhammad Binta Lo moo ma nettali ma sëñ Mouhamed Lamine Diop daan annahu sami'a min ash-shaykh al-mutarajjam lahu ma yu'ayyidu dhalika, qala kuntu yawman indahu natahaddathu hatta dhakarna qabilatan min al-bayadin tuntabu ila as-saraf, فقال لي أما تعلم أن أولئك إخواننا فسخ لنا بذلك صرفهم. قلت وصرفهم لو لم يسمح ولم يقل فساحد الحال عدل فيهم يدلنا عليه من الأخلاق المستحسبة من الكرم سيب بانسلاخ الشدر وعلم مع الشجاعة وإقدام إلى الخير والأنفة من الدنايا أخلاق إلى ديانة الشابقة. وأما أمه فجارية له مريم بنت محمد حماد بن علي بسه، وهؤلاء صرفهم صحيح ونسبهم مصبة إلى إمام حسن بن علي بن أبي طالب كرم الله وجهه، فالشيخ سريف أما وأبا. Kon waxaat ni Cheikh Ahmadul Bamba radiyallahu anhu, sëñ Mouhamed Lamine Diop mooy nettali, sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana Irwa An-Nadim boobu ci la ñu leeral loolu. Mu ni Cheikh Ahmadou Lamine Diop Dagana nee na ku di wax Cheikh, ku di wax Moxtaar Bintaloo, Cheikh Moxtaar Bintaloo ku jeyoon ku siiwoon la. Mu ni moo ko nettali ko sëriñ bi, nettali loo xam day dëgëral li ñu doon wax ni sëriñ bi maanaam ay sorofa awlan. Mooy mu ni Cheikh al Moxtaar Bintaloo daf ni ma sëriñ mos na ne di waxtaan bis ba yaa ngi tudd genn giir, genn giir mooy benn giir, giir googu nag mi bokk ci naar gànnaar yi yoo xam ne da leen askan ñii ci sorofaaw leen bokk. Bi tuddee giir woo Sëriñ Tuubaa wax Moxtaar Bintaloo ni ko xanaa xamoo ni kooku suñu mbokk lan? Mu ne loolu nag moo wéral ko sëriñ bi sorofaaw la. Cheikh Mouhamed Lamine Diop daan ni man di bu fekkan ni kenn waxu leen, kenn waxu ma ne ñoom ay sorofaaw lan day, kenn waxu dégguma ko fenn te kenn waxu ko di, nee na seeni jëflante rek seede soosu, maanaam comme seen melakaan rek, maanaam loolu firnde na ci ñoom ay sorofaaw la. Ndax lan? Ndax ñoo doo am ay makaarimal axlaax, jikko yu rafet, waaw, tabe lool, yaatu lool, yaatu dënn, lewat, jàmbaare, fun toll ñu ngi daw jëm ci aw yiw, fun toll rek ci lu baax la ñu nekk, nekk ñoo xam ne daal makaarimal axlaaq ñëpp da dayee ci yoom. Mu ne loolu képp rek doy na sëkk ni sëriñ bi ay sorofa ak doonte kenn wax ko woon it wala dégguñu ko fenn, ndax ñoom dañoo amal lu ñuy wax jommulo bañ ruus, boo leen jikko yu suufe yépp nu bañeen ko jëm ci jikko yu tedd ya, yor diine itam diine ju wér joo xamee ni ku ko gis xam ne ñii borom diine lu wér ni loolu rek seere soo rek doy na ci sëkk ni ñoom ay sorofa aw lan. Bu nee nag waaju sëriñ bi nag waajuram wu jigéen muy fa jaareetullah la, mooy dëkkaale bi yàlla ba, muy tuddan Mariam, Mariam la tuddan, maanaam soxna Mariama moom la tuddan. Léegi nag jaamu yàlla ak nangoo jaamu yàlla ba yàlla gërëm ko ba mu nekk dëkkaale bi yàlla moo tax na naa ko jaareetu, soxna jaareetu, waaye mu ngi tuddan Mariama. Mariama nekk doomi Muhammad, Muhammad nekk doomi Muhammad, Muhammad moom nekk doomi Hamid, Hamid moom nekk doomi Aliyun Buso. Mun ñii nag boo leen toppee seenu sorofaaw moom Nee na lu wér la ba kere ba ñu yegg ci imaam Hasan nekk doomi Seydina Aliyun. Hasan moomu nag soxna Fatima ak Seydina Aliyun ñoom ñaar ñoo ci ñoom la bàyyi ko, mu nekk sëtu yonent bi. Hasan doomu Aliyun la, Aliyun moo doon denc Fatima, Fatima doomu yonent bi la. Kon seen surafa ñoom itam lu wér la. Mu ne kon sëriñ bi surafa la ci waajuru jigéen ak waajuru góor, kon loolu wér la. Moo tax mu ni axbarani baxdu shiqaahi anna cheikhana almurtajam lahu axbaruhu anna lahu balaga la tajidanna waxta wafaati muallimihi almashkur, summa rajaxa ila walidihi wajtahada li nafsihi xatta xafida wa jawwada wa saxaxa min almustaxixina istaaka kullu zalika bi xurbi walidihi wala yaxiibu anhu ila xalila li anna aqaahu alsaqiq Mahamadu Jaara kaana inda baxadi almustaxixina xaarijan qaryatihim rubbama yaati yamkusu maahu sahran aw sahrayn summa yarjaxu wa kaanu issaaka fi zaalum ayaama mujahid mabba wa kaana ahlu baytihi xusiruu fi man xushira ma'a mabba bal wa ahlu lbaladayni jolof wa jullu bawal wa taraaja'a annaasu ba'da wafaati almujahid wa raja'a waliduhu fi man raja'a ma'a Lat Joor wa baqiya alxaalu wa xaa'ilatuhu hunalik wa baqiya almurtajam lahu fi man baqiya لتعلم العلم ثم سرق يتعلم من عمه ثم تكروك ابن حالة أبيه حتى قرأ عليه مبادئ العلم. Kon Cheikh Ahmadou Bamba nee na bi Tafsir Mbàkke Ndumbe di faatu muy toll la taj dan na bi mu faatu nag mu dellu ci waajuram, fa la nekk nag far lool ci njàng ma nag, far lool ba ci la mujj wattoo alxuraan wattu gu rafet, ci la beqee dem ci kaang yi ñu toppal ko xoolal ko lépp lépp lu aju ci alxuraan rek, kaang yi nekkan foofu xoolal ko, te loolu lépp nag mi ngi ci wetu waajuram nga xamee ni daawul dem génn lu bari lu néew. Te boobu mbokkam ma muy Mamor Jaara mi ngi ko ci magi mag boobu mi ngi nekk ci lenn ci kaang yi nekk foofu ci dëkk boo xamee ni soriwul foofu. Yenn saa yi mu dikk am fa weer wala ñaari weer daal delluwaat. Te loolu boobu ñu ngi Saalum fekk fan yi nga xamee ne Maba doon na jihaad ci la pang mooy mboolem buur yi ak waa Kajoor, Jolof ak Bawal yëpp mu fang leen yóbbu leen Saalum ngir bëgg a taxawal gouvernement l'islam, maanaam fexe ba bañ daal nu not leen ñoom ñi nga xam ne ay jullit leen. Moo tax Maba yóbbu woon leen Saalum. Booba sëriñ bi ànd ak waajuram bi ñu dem Saalum mu nekk foofa. Waaye mi demee ba Maba suñ borom dogal mu faatu foofa, mbooloo ma daal di fàq ku ne ñibbiwaat. Nee na sëriñ bi nag ca mbooloo ma ci la ànd ñibbiwaat, ñu ñëw ànd ak Lat Joor, te booba mi ngi ànd ak ki nga xamee ni mooy Lat Joor. Bi mu ñëwee mi ngi jàng ci ku ñuy wax Samba Tukurool Ka, nekk doomi ndey sëriñ bi. Foofu la nekk di jàng mboolem tàmlukaay xam-xam bam yeewu. Bam yeewoo nag mu daal delluwaat ca waajur wa, fekk boobu waajur mi ngi Pataar. Mu ni nag axbarani bahdul abnaai ammi wa huwa xabirun bi ardi Fuuta bi annahu saara min xaryati Bogge ila Mbumba asimatun fi laaw wa marra bil atlaal qiila lahu inna hadihi asaaru qura mbakkiyina. Wa axbarani axarun min ahli Bahba anna mbakkiyina abnaau ammihim wa innama ubaddila haauba bilkaafin fi lwolofiyina wa hada daifun indi walmadnunu annahu laqabun qadimun ka alqaabi alaajimi فتعاعدت القولان وعليهما آثار شدق. وأما بسويين فقيل مسكنهم في فوتة قرية غوريل. فكل هذه أماكن متقاربة وعلى أماكن وأقوال آثار شدقهم تدل على شرف Nasabayni falama balaga alcheikhu sinna taallumi salamahu waliduhu li qaalihi Muhammadun Muhammad Busa saqi ummihi alsaaliq fabtadaa fi taalimi xatta taraxraha qalilan summa lama mahara salamahu xaalu ila xaalihi huwa aydan wa xaalu ummi cheikh Tafsir Mbàkke Ndumbe ibnu Muhammad Soxna Busa ibnu Muhammadul Kabir almashkur wa huwa alsaqiqu jaddati alsayqu ummi ummihi al Aïchatu fa kaana indahu yamkasuuna fi Mbakke waxtu sayfin wa fi lxarifin fi Jolof qaliban xatta tuwaffa almufassiru wa qad xaaraba min xefi. Kon nee na Cheikh Ahmadul Bamba radiyallahu anhu ginnaaw bu mu nekkee sarif ci waajuru góor ak waajuru jigéen, mu ni axbarani xibaar na ma, nee na kenn ci samay doomi baay xibaar na ma, kenn ci samay doomi baay xibaar na ma, waaw, kenn ci samay doomi baay xibaar na, te kooku ku xam la, ku xam Fuuta la, ku xam suuf Fuuta la. Mu ne moom dafa mës a dox romb benn dëkk mu wax Bogge jëm Mbubba, ñu ne loolu ab capital la ci laaw. Mais ba fa rombee nag ànd ak moom mun ko fii dey mooy jeexiiti, mooy gentub jeexiiti waa Mbàkke yi. Waaw, daa ne mooy jeexiiti Mbàkke yi fii leen jóge woon daal, maanaam seen Fuuta gii. Mu ni fii leen seen jeexit yi ngay seen sancaan yi ngay seen fa Mbàkke yi, foofu mooy seen i jeexit, foofu leen jóge woon. Mu ne am na keneen comme wax koo xamee ni ñi bokk ci waa ahlu bah ba, mu ni Mbàkke yi seeni doomi bàyyi lan. Daan ni kooku li mu wax kanee gi dañu Mbàkke yi ñoom balan santan, waaye keef bagoogu ëh gi leen sensé def ko keef, naa ko Mbàkke waaye balawan. Waaw, ne mi demee ci wolof yi lañ ko sensé naan Mbàkke waaye balawan kanee doon loolu wax. Waaye si Muhammad Lamin Jóob Dagana dañi loolu man wérul fi man, lu daxiif la daal, maanaam lu doy la ci man, lu doy di fi man daal. Li ma njort si Muhammad Jóob daal, li ma njort ni mooy santu Mbàkke wi aw sant la comme santi lakkat yi rek, ajam mooy lakkat yëpp, comme sant yi kan ak géeg faal ak sant yi yeneen yi rek, noonu la sant yu yàgg daal la yoo xam ne comme sant yi rek, neen loolu laa njort. Te boo xoolee nee na wax ji ma wax, li ma waxan ci ginnaaw ni Mouhamadou kii Moxtar Bintaloo wax na ko, ak wax ji ñu wax ni waa Mbàkke yi Fuuta lañ jóge, nee na loolu day dëgëral wax ji. Mu daal ni waa Mbuso bi nag ñoom seen dëkk nekk nañ Fuuta, kon wax la mu nekk ni sorif la, ginnaaw waa Mbuso yi Fuuta lañ, kon loolu day gën a wér, ndax ginnaaw ñoom Fuuta lañ sëri Buso yi, waa Mbàkke yi Fuuta, kon la mu wax ne ñoom ñaar yëpp sërif lañ, kon day gën a, kon day dëgëral li mu wax. Nee na goleer nag, nañ wax goleer, nee na ak dëkk yii goleer googu ak mbogge mi ay dëkk la, ay béréb la yoo xam soreewul, ay béréb la yoo xam soreewul, te loolu day tegtale kon ñoom ñi seen askan ñaar yëpp sorofaawu lan. Kon ñoom loolu day tegtale seen ñaar ñëpp ñu sorofaawu lan, mooy wàllu waajuru jigéen ak wàllu waajuru góor. Mu ne sëriñ bi nag bi mu nee ba yegg ci at yi jàng xam-xam, yegg ci at yi jàng xam-xam, nee na ci la ko jéggal jébbale, ci lañ ko joxe nijaayam ju ñuy wax Muhammadu ibnu Muhammadu Buso. Muhammadu Buso lañ ko joxoon, nekkan nijaayi sëriñ bi. Ba ko jébalee nag mu commencé di ko jàngal ba sëriñ bi dem ba dëgër, mu demee ba dëgër tuuti rek ba yeewu rek, mu jébbal ko nijaayam, muy nijaay nijaayam, muy Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe nekk doomi Muhammad Soxna Buso. Muhammad Soxna Buso nag ak Muhammadul Kabir mais nekkan maami sëñ bi noo bokk, ñoom ñaar noo bokk baay. Wa saqih jaddatihi. Mu ni ku ñu wax, waaw, moo bokk ak moom ku ñuy wax Aysatu, mooy soxna Waalo, soxna kii, soxna Asta Waalo moomu. De sëñ bi nag foofee la sax nekk ca waa ji kooku yoonu ko jébbal muy Tafsir Mbàkke Ndumbe. Bu fekkee jamono yi coorool la, waaw, mooy jamono yi coorool Mbàkke lay ne, bu dee jamono yi nawet mu nekk Jolof. Foofu la nekk ba Tafsir Mbàkke moomu faatu, fekk sëñ boobu jege na ci wattu, sori na foofu, sëriñ bi sori na. Moo tax mu ni axbarani baxdul shiqaahi anna sayqana al murtajam Lahu axbaruhu anna lawxahu balaxa la tajidanna waxtul wafaati. Kere nee na am na kenn ku ma nettali koo xam ne ku dëgër loolu, maanaam koo xam ay waxam lu dëgër la daal. Nee na ma sëñ Mahamadou Diop nee na ko, nee nettali ko ni ko sëñ bi wax ko ne nee na ko bi Tafsir Mbàkke Ndumbe faatu, ne sëñ bi boobu mi ngi yegg alo mi ngi toll la tajidanna asadda naas adawata. Nee na boobu sëñ bi fi la toll bi Mbàkke Tafsir Mbàkke Ndumbe faatu. Suma rajaxa ila walidihi wa kaana alwalidu fi Patar qaryatun xurba xasri Amad Yàlla maskan Lat Joor Ishaaka, li anna al amira kaana yuhibbuhu gaayatan wattaxadahu shayqan musaawiran yarji'u ila ra'yihi wa ma kaanat lahu rahbatun fi mujaawaratihim is laa yurgabu fi amwaalihim wala fi izzi mulkihim wa innama altaja'ahu ila muwaafaqatihim wa mudaaratihim masaaliq alxiyaal yaskinuhu haysu sakan. Wa kaana alshayqu laa yuqbalu an yuskinahu fi caashimati li anna saahibu altaalim waltaalim waltaalumi waltaalim laa yujaanisaani imaaratun bal yaskunu bi xurbi bixaysi istaxtaaja ilayhi yaatihi bila taabin wala butin wa sakana ma'a walidihi yata'allamu minhu mujtahidan fi lxifsi wal itqaan wa tafaahumi xatta bara'a fi lfununi. Fi asnani haadihi lmuddati kaana yaati alqaadi Majaxate Kala wa shaahidun ma'a Lat Joor qaadiyan lahu baari'an fi lfununi ilmi wala sima algarbi wala sima alarabiya mustahir bijawdati الشعر يحف منه دقائق العربية وأشرارها، وربما ياته بأبيات حالها هو فينظر في إعرابها وعربتها وعروضها، ربما يكسر له أولا حتى فاته الشيخ. Kon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nee na, Cheikh Ahmadou Bamba nee na, wala boog Serigne Mouhamed Lamine Diop nee na Serigne Touba bi mu demee ba yeewu nag daa delluwaat ci waajuram, jóge ci Sàmba Tukulóor Ka moomu, fekk waajuram boobu mi ngi Pataar ci Lat Joor. Pataar nag ab dëkk la boo xamee ne mi nekk ci wetu kër Amada Yale. Lat Joor foofu la dëkkan, Lat Joor moo dëkkan kër Amada Yale, sëñ Maamor Anta Sali dëkk Pataar. Ndax booba muy buur bi Lat Joor daa bëggan Maamor Anta Sali bëggeel gu yegg dayoo, gu jégg dayoo, ndax da koo jëleen def ko mooy sëriñam, mu daan diisoog moom ci ay xalaatam, di delluwaat ci moom bu amee lu muy àtte mu àtteel ko. Waaye nag Maamor Anta Sali moom ab sëriñ jàngale la, moo tax moom musta bëgg a dëkk ak Lat Joor ci benn dëkk. Maanaam bu sancee fii da ko sancal fii, ba mu sancee kër Amady Yàlla da ko sancal Pataar, ndax kat moom xemmewul seen alal, xemmewul seen nguur, ndax moom borom xam-xam la. Li tax rek muy mooy atteel ak di diisoo ak moom mooy day def ngir mu daarante ak moom ak yéwénal mbirum njaboot gi. Waaye bu dëkkee fee day dëkk moom benn dëkk, ndax bëggul woon dëkk moom benn dëkk, ndax ka koy jàngale ak ko yor nguur moom seeni mbir du seeni mbir pour nu jaxasoo, bu nu jaxasoo day jafe, day indi yàq. Moo tax daawul dëkk benn dëkk. Borom pal daal ak koo xamee ni day jàng ak jàngale mu bu mën a nekk benn dëkkuwaay, bu da koy dëkkal foo xamee ne saa su ko aajowoo rek dina yegg ci moom, te boobaa du coono du am te du yàgg. Moo tax mu dëkk leen ko foofu. Sëriñ bi nag nekk foofu di jàng ci waajur moo di fa jàng, dafa jàng ba xereñ lool, amul dégg lool, xam-xam yu bari mu peeg ko ci biir jamono jàng boobu nag. Ci diir boobu bi mu nekkee ci Pataar ci waajur woowu, daana ñëw ci ku ñuy wax ma kii Maxaadi Jaxate Kala, nga xam ne mooy waajuru Sëñ Bay Jaxate. Daa dafa ñëw, bu ñëwee ci moom nga xamee ni moom Maxaadi Jaxate Kala moomu daa dëkk nag Lat Joor, moom moo daa àttee Lat Joor. Te moom it Yàlla da koo defalan mu man arab lool, moom Maxaadi Jaxate Kala moom, rawatina nag xam-xamu arab man ko lool, siiw lool ci rafetu way, rafetu way lool, man arab lool, Yàlla may ko ci ak tawfiq. Moom Maxaadi Jaxate Kala nga nekk mooy waajuru Sëñ Bay Jaxate. Mu ni sëriñ bi daa ñëw di daan ñëw ci moom di jël ay sew sew arab, maanaam arab nee ci biir wax yi, Sew-sew yi ne ci biir mu ñëwee Maxaat Jaxate Kala daf ko leeral, xool li arab bi, bu fekkee na xool mu xool li arab bi, xool way wi fu am damm. Nee na yooyu yëpp Maxaat Jaxate ko toppal. Nee na yenn saa bu ñëwee am loo xam ne dina ko ci jubbantiwaat, waaye lu néew la ko def rek ba mujj sëñ bi mujj na mu raw ko, Yàlla def ko mu raw ko. Waaw, maam daa mujj ndax bu ñëwee da ko naan léegi yow da ngay indi, dañuy fexe, dañ koy fexe mokkal, waaye léegi sëñ it mënatu laa toppal, ndax kat koy toppal da nga koy raw. Léegi yow da ngay indi may mokkal. As-sa'nu fil hifsi laa fi tasxiixi. Léegi mbir mi moom yow da ngay indi nuy mokkal, waaye léegi sëñatu laa toppal, sëñatu, ndax garab bu la sul la may ker. Fa saara kullama arada alayhi shay'un min shi'rihi qaala lahu aati bihi ahfazu anka, ay as-sahnu fi l-hifsi la fi tasxiixi. Hakada xaalahu ma qaadi la qiraatu kitaabin taamin mustaqilin. Wa kaana aydan hunalik aalim min ulamaai albayadin fi lmadinati Njaañ yuqaalu lahu Muhammadu Muhammadu alkarim min bani Daymaan faxsi awlaadihi Sayyid alfadil, wal aamatu indahum yusammunahu Muhammadu Yadaali wa huwa gayru saahibi dahab Ibris. Mu ni sëriñ bi mujj ba raw ko, mu ne ko léegi da ngay indi may mokkal say way, waaye dootuma la toppal ndax mënatuma laa toppal, léegi yëf yi moom mokkal la. Nee na nii la Lat Joor ak Cheikh Ahmadul Bamba nekke woon, waaye Lat Joor jàngalu ko ab téere bu mat, du ab téere la ko jàng, waaye da ko doon xoolal way yeeg arab beeg li arab bi, waaye jàngu ci moom ab téere bu mat. Foofee nag fi Njaañ am na ku ñu wax Muhammadul Karim, bokk yi waa Daymaan, bokk nekk doomi Seydil Fadil, te nu miima ko ci Muhammadul Yadaali. Muhammad Yadaali ne bokk rek Muhammad Yadaali ma def Ibris, waaye Muhammad Yadaali ñii nag Njaañ la neen, bokk ci waa Daymaan. Ne sëriñ bi daana fa dem, daana dem ci moom. Moo tax mu ni saa wa huwa xayra zaahibi zahab al Ibris fii tafsir, kii def zahab Ibris tafsir, nee na Muhammad Yadaali mi bokkut ak mooma. Isaaka al Yadaayilu ab Daymaani qadim, nee na kooku Daymaani Yadaali mu yàgg la woon, bokkut ak nii. Nee na rubbama yaati wa yaxudu minhu tarfan min al ilmi al bayan wa azunnuhu xaala wa mantiq fi baxdi xikaayatihi lana wallahu a'lam. Nee na sëñ Mouhamed Lamine Diop nee na sëriñ bi daana ñëw ci naar boobu, bu ñëwee mu koy leeral xam-xam yi bayaan yi, bayaan da ko leeralal, waaye nee na njoxtu naa ni boole wan na ci sax xam-xamu mantiq. Sëñ Mouhamed Diop nee na yaakaar naa ni ba mu may nettali njort naa ne boole na ci loolu, daan nag Yàlla moo xam. Moo tax ma summa lamma alima alwalidu minhu baraatan wa nasaatan wa nusha wa wallahu julla tadrisa wa rubbama kaana yuqri'u darsan amaamahu fi kitaabihi aw fi kitaabin lamma yuqra'uhu li yuqra'u saahibu darsi isaata li siqatihi bi ilmihi wa fahmihi fa kaana yafxalu barakallahu fihi fanqataa ilayhi julla al ashaabi cheikhi waktafu bihi fa radiya bi saaka sayqu alwalid. Mu ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa arda anhu, bi nga xamee ni mi ngi jël bayaan ak mantex ci Daymaan, Mahmadou Daymaan Yaddaali moomu, nee na bi mu demee nag ba Maam Mor Anta Sali xam ci Sëriñ Tuubaa ak rawam ci xam-xam, ak sawar ci xam-xam, ak laabir gum laabir ci xam-xam, nee na da koo féetale la ëpp ci njàngale ma. Wallahu julla tadris. Nee na bari waa na sax yenn saa bu ñëwee téere bi Sëriñ Tuubaa yor, ci misaal bu doon jàng Masaalikul Jinaan, damay jox exemple, Sëriñ Tuubaa Masaalik la yor waaye jeexalu ko. Nee na day yenn saa yi Sëriñ Tuubaa Maam Mor Anta Sali da ko jëlee dars boo xam Sëriñ Tuubaa yéggu ko fa, ngir lan? Ngir am na ku toll ca dars boobu, bu Sëriñ Tuubaa ñëwee, waaj ñëwee Sëriñ Tuubaa jàngal ko. Xam nga loolu mosoo ko gis fenn, koo xam jàngagul téere, yéggagul foofu, nga ko jox foofu koo xamee ni bu fa yegsee moom mu jox ko dars. Wala beneen téere boo xam Sëriñ Tuubaa sax jàng ko, commencé gu ko, mu jox ko ci ab dars ngir lan? Am na koy jàng téere boo xam bu ñëwee ba bu jàng téere Sëriñ Tuubaa moo ko jox dars ngir lan? Nee na ngir Sëriñ Tuubaa ni mu amee ak dégg ci xam-xam, ni mu laabire, Ni mu mënee leeral làmbañam, ni mu leeree, nee na ak dëgër gum dëgër moom moo tax mu koy def loolu. Nee nag loolu la def ba mujj taalibe yi Maam Mor Anta Sali ñëpp rek day far di yem ci sëriñ bi, ndax doyloo gum doyloo ci moom. Waaye Maam Mor Anta Sali moom kontaan ca lool, gërëm loola, ànd ak sëñ ba noonu ci loola. Moo tax mu ni summa lam yalbus an intaqala amira min qasri Amada Yàlla ila Zugeer aasimatun fi Kajoor wa naqlu cheikha ila xurbi minhu fa bana xasran wa sammaahu Mbakke Kajoor wa makasa sammata sannatayn summa intaqala alcheikhu ila rahmati rabbihi. Qila fi lmuharram 300 wa alfin ay aam sasin. Wa sami'tu alcheikh yaqul innahu lamma اختبر الوالد جلس عند رأسي وختم القرآن يوم الاثنين وتوفي ليلة الثلاثاء وحمل إلى الدقل وحبره هنالك يزار. Kon nee na Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xamee ni nekk na foofu, yëggu fa, saxu fa lu néew rek ca pataar googu mu neen ak waajuram ba. Léegi Lat Joor moo xam nga buur moom day bari lu muy toxu, léegi mu toxuwaat dem dëkk bu ñu wax Sugeer. Sugeer la neen moom Lat Joor, waaye sancal ko fu ñuy wax Mbàkke Kajoor. Sëñ Mbàkke Maam Mor Anta Sali nekk Mbàkke Kajoor. Nee na foofu nag sëñ Maam Mor Anta Sali 2 at la fa am, ci la delloo ci boroomam radiyallahu anhu wa arda anhu, ci la delluwaat ci boroom. Nee na nag ci muharram la tolloog 1300, junni la ak 300, mooy 1300, mille, junni la, mooy atum 1300 la, aw 1300, atum 1300 ci la delluwaat ci boromam. Nee na ci muharram la nag. Mu ne dégg naa ci maam kii sëñ Mouhamed Lam Diop, nee dégg naa ci sëriñ mu ni bi waajur mi tolloo ci sukuraat, toog na ci wetam, wetu waajuram ci tolloog boppam, jàng fa alxuraan jëpp ci bisub altine nag ci la toog jàng ci moom kaamil bépp ci wet fi tolloog boppam. Nee na Maam Anta Sali nag mi ngi dellu ci boromam bisub guddik talaata, ci leen ko yanoon nag yóbbu ko deqali bàmmeel ko, ma nga deqali foofee. Mu ne foofee la bàmmeelam nekk. Moo tax mu ni wa xabruhu hunalika yuzaaru wa qad zurtuhu fa lillahi alhamdu summa lama tuwaffa alwalidu wa xumila ila deqili bidaali mu'malin muaamil wa qaafin saakin summa laamin mumaalin xaryatun min qura Kokke fi naaxiyatin Mbaakol daara fi man saara maahu litasxiihi ala qadamihi wa rubbama yacridu lahu farisun ayarkabu farasahu fa yaqul الزير برجلي أحب إلي. فلما اجتمع أهل البلد جماعة لم يحد مثلها قدموه للصلاة على الجنازة. Sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Marsil الآتي ذكره في باب السعادة الكبرى للمرتجم له. فلما فرغوا من الصلاة عليه والدفن أمر Sëriñ Tayba الناس باجتماع وسكون وإنصات ففعلوا، فقام وخطبهم ووعظهم وأحسن في التعزية سيق الكلام لكل وحش الشيخ المترجم له بالذكر وقال أين سرين بامبا؟ كذلك كانوا يسمونه إذ ذاك. فلبى وقام وهو من طرف الجماعة. ثم قال له الخطيب أدن، فدنا بحر دنو حتى صار بحيث يراه ويسمع هو منه ويرد الجواب دون أن يرتفع صوته، وإنما وقف ثمة كراعة تغطيه الرقاب. ثم قال له الخطيب أدن، فقال أسمع. ثم خصه الخطيب بأحسن التحسية ثم قال إني أطلب منك بعض أن تسير معي في جماعة من أجلاء النصراء والدي إلى الأمير فنعفيه فيه تعسية تقر بها العين، لأنه كان خليله وحبيبه وشيخه ومساويه، وكذلك ونكلم فيك وننسبك عنده فيقيمك حيث كان أقام الوالد فلا ترى منه إلى الخير وكرامة. هذا هو رأيي عندي، فما قلت أنت؟ Kon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu bi nga xamee ni waajuram mi dellu na ci boroomam ci guddik talaata, nu yóbbu ko deqali, bàmmeelam mi ngi foofu. Mu ni Cheikh Ahmad Diop daan siyaar naa ko, yal na Yàlla defal tawfeex. Ne bi mu faatoon yóbbu ko deqali nag, deqali mu ne boo ko bind bi daali muhmalin la, Del koo xam kenn du ko tomb ba pare def ko néeg, maas ko néeg. Mu ni Deqale nag dëkk la boo xam ne mi nekk ci wetu Kokki, ci wetu Mbaakol. Nee na bi muy dem nag mi ngi yóbbu Maam Anta Sali, Sëriñ Tuubaa daa ànd ak mbooloom ngir gunge waa yërëm woowu, waaye nag da doon dox ay tànkam. Buy dox ba yaa kenn dem ba tolloog moom gaaral ko ni ko te ngaa ñëw war sama fas wi. Sëriñ bi ne leen dox ak samay tànk moo ma gënal, dem leen rek. Saa bu ko waxee rek mu wax leen ni leen dox ak samay tànk moo leen gënal, te distance bu sori la. Biñ demee ba xamee ni nag mbooloo mi dajale na, mbooloo moo xamee ne mii mënu ko foofa, mbooloo mu bari, nu jiital sëñ Tayba, moo jiite si sëñ Maam Anta Sali. Sëñ Tayba bu nga xamee ne bu may tudd ñi doon seede Sëriñ Tuuba dinaa indi ay seedeem. Nee na bi mu baree nag, bi mu jiitee sëriñ ba pare nag, ba denc ko ba pare, Sëriñ Tayba wax mbooloo mi dajoo leen, dajaloo leen, mbooloo mépp dajaloo te ngeen te nu diglu, mbooloo mépp dal diglu. Sëriñ Tayba daa jug, daa def ak xutba, waar leen, delloo leen seen borom, jaal leen, rafetal jaal ko lool, waaye jagle Sëriñ Tuubaa moom ak jaaluk boppam jagleel ko ko. Daan ne ana Sëriñ Bamba Sall wax, ana Sëriñ Bamba, booba Sëriñ Bamba lañ koy tudde. Sëriñ Tuubaa daal di wuyu, boobu man ca cetul mbooloo ma. Sëriñ Tayba ni ko jege sil oddunun. Sëriñ Tuubaa jege tuuti daal di taxaw, taxaw foo xam ne dina dégg li muy wax te mi ngi koy gis, te bu waxee dina ko tontu. Mu waxaat ko ni ko jege sil. Sëriñ Tuubaa ne ko maa ngi lay dégg, ndax Sëriñ Tuubaa boobu mu ëpp ñëpp teggin, te tegginam mayu ko muy jaar ci biir mbooloo mi, moo tax mu ko maa ngi lay dégg waxal. Moo tax Sëriñ Tuubaa taxaw foofa. Bi mu taxawee foofa ngir bañ a jaar ci jéggi mbooloo mi, ndax ay tegginam, ndax teggin moom ci Sëriñ Tuubaa la dëpp, radiyallahu anhu wa arda anhu. Ma tay Sëriñ Tayba ne ko jege si waatal. Sëriñ Tuubaa nag maa ngi lay dégg. Léegi bi ko demee ba di dégg li muy wax di ko gis, mu daal koy jagleel nag ab jaalam, rafetal ko lool, daal di ko ba ma bëgg buñ jógee fii nu ànd dem ca Lat Joor, ñun ñi nga xamee ni say moroom yi waajur la woon, buñ àndee dem ci moom jaal ko jaar boo xamee ni xolam dina ca sedd, ndax lu metti la, ndax sax xarit sa waajur la woon, ab soppeem la woon, ab sëriñam la woon, te daana diisoo ak moom, te daana waxanteeg moom ci ay mbir. Bu ko defee nag fa mu tegal sa waajur mu teg la fa, te bu ko defee boobaa doo gis ci moom lu dul jàmm rek, teraanga rek ngay am, teraanga rek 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 moom la lay defal. Daa ni sëñ Tayba nag lii mooy sama xalaat, déglu leen Sëñ Tuubaa li muy wax. Ahmadul Bamba ni ko fa ajaabahu wa qaal amma xulta min attaxsiyati wa tawsiyati fa xasanun fa jisitum xayra wa qitum dayra wa amma amru al amir fa ana la ashhabu ila al umara wala arxabu fi dunyahum wala atlubu karamatan illa min Allahi rabbil arbab. Fankasarat aljamaa wa hadarat suduruhum ama الصلحاء فللعجب من هذه الكلمة القادمة لزحر المحب الدنيا برست من ابن لهم ساب ودها قدمه على رقابهم وطلها. وأما العامة فللعجب من امتعانه من هذه الحس الغادر والغنيمة الباردة وسفقه فبنى على خوله الجماعة قطعتين حسنتين عجيبتين. أما إحداهما فخوله خال صفيق للصرف عنهم بصري إله لم استحضرها ولا رأيت نسختها أوانت ختمة. وأما الأخرى فخوله. Kon si Ahmadul Bamba radiyallahu anhu, xam naa buñ jeexalee bii, buñ taxawlu foofu, buñ ñëwaatee nag gën a xuus ci waxtaan wi, teg suñ baram foofu ci nettali boobu. Kon si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu bi nga xamee ni sëñ Tayba jaal na ko jaal gu rafet, wax wax yu rafet, ni ko dama bëggun pare fii nag dem fa Lat Joor, mu tegle fa mu tegan sa baay sa waajur wa, te boobaa moom doo gis lu dul jàmm rek, teraanga rek nga fay amee. Waaw, lii de mooy sama xalaat. Sëñ Tuubaa ni ko ba mbirum jaar mi daan ak dénkaane meeg waaraate moom lépp lu rafet la, macha Allah, yal na la Yàlla fay te fegal leen ay lor. Waaye nag am na lu moom bokku ci. Waaw, dem ci buur, yëkkat sama tànk bi jug dem ci buur, ne loo xalaatuma ko.
Rus naa malaaka yi suñu borom di ma xool ma yëkkat sama tànk ñu dem ci buur, ndax liñ yor ci àdduna dara laa ci xamee mu sëkkuma jenn tiraanga ju dul tiraanga ju bàyyi ko ci Yàlla. Sëñ Tuubaa bi waxee mbooloo mi dafa dam, maanaam dafa tasaaroo, mel ni seeni dënn dafa rëcc. Fekkee ñi baax, ñi nga xam ne ñu baax la, ñoom dañoo yéemu ngir baat bi nga xamee ni kii moo ko wax. Waaw, bu dee ñi bëgg àdduna moom, ñoom moom dañoo jàpp ni moom kii moom yaram wi neexut. Waaw, waaye ñii dañoo jàpp ni kii nga xamee ni maanaam doom lay doon ci ñoom, ñu jégalu ci kàddu gi, mu wax wax ju rëy ji, mu mel ni dafa jël tànkam teg ko ci mboolem doq ko fa ne. Waaw, bu dee nit kese yi nag moom dañ naan kii moom teraanga ju rëy ji, kaay nekk premier ministre, millions yu bari yi, alal ju bari yi, xaalis bi du jeex nga bañ. Waaw, ñooñ moom bu dee nit kese yi moom danaan kii da kii moom yaramu neexut. Waaw, wasafaxuhu ci la Sëñ Tuubaa dafa yaari xasida yuyu ñi nga xamee ni biñ ko gaaralee loolu te leen te mu wax leen ni leen xalaatuma yëkkat sama tànk di ko yóbbu ci buur. Ci la defee yaari xasida yi. Si am xalim Jóob nag ñaari xasida yu yéeme yu rafet yoo xamee ni ñene benn ba mooy safihun, mooy xaalu safihun li sarfi anhu basari ak xaalu leer kan. Mu ne xaalu safihun nag jamono bi may defar téere bi boobu teewlootuma ko, te gisuma nos ba yax ba, waaye bane bi indil na ko ci téere bi. Xam naa bu ñëwaatee ci ñaar yëpp leen commencé, mooy xaalu safihun ak xaalu leer kan. Xaalu leer kan nag moom la nit ñi gën a miin, waaye xaalu safihun moom ci la bokk. Xam naa bu ñëwee ñaar yëpp ci leen commencé rek waxtaan wi continue ko incha allah. Commencé ko ci xaalu safihun li sarfi anhu basari, teg ci xaalu leer kan li abwaabi shalatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini. Incha allah bu ñëwaatee bana yoon du ko def noonu ay pàcc pàcc, ndax ñu mën cee jariñ, mën cee dégg dara. Yal na Yàlla defal dégg gu topp, ñu jégg lu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.